بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat nag ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana ci mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañ ko ci jàngat nag téere wam solo, muy kitaabu tawxid, muy téere kennal Yàlla, wéetal ko ci jaamu gi nga xamante ni moo war ci ñun ñu jaamu ko. Mbokk jullit ñi, Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ay buntu ci téere wi de. Ñu koy ñaan loole yépp mu nekk loo xamante ni lu ñuy njëriñ la fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira. Ñu ngi woon nag, mbokk jullit yi, ci buntu woo bi nga xamante ni borom téere wi ubbi woon na ko, di la ci xamal rek li rot jóge ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy wax ju diis, muy atte gu tar goo xamante ni moom alayhi salaatu wassalaam teg na ko ci képp koo xamante ni dem na ba ci bàmmeelu doomu aadama bu mu jàppee ku baax, di fa jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, mu xam mu fay jullil Yàlla, wala di fa ñaan Yàlla, wala di fa rendil Yàlla, wala di fa def benn ci jaamu Yàlla yi. Yonent bi addu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, daa di teg ci kooke attewu diis, attewu tar. Borom téere wi nag mu ne bu nekkee ni loolee la ñuy wax, ku dem ci bàmmeelu nit ku baax di fa jaamu Yàlla, kon boo kenn waxul koo xamante ni moom ba mu fa demee jëmmi bàmmeel bi la doon jaamu, ba mu fa demee borom bàmmeel bi ci boppam la doon jaamu. Ñu jëloon ci nag ay xadiis ba yeggoon nag ci xadiis bi nga xamante ni yonante bi ba mu nekkee ci sukuraat ba mbir mi metti ca moom, mu doon jël benn sër di ko muur ci karam gi. Bu demee ba nga xamante ni nokkem bi commencé na taxaw, mu muri ko, daal di wax nag wax joo xamante ni man ak yow mbokku jullit wi war nañ ci bàyyi xel bu baax. Daal di wax moom yonent bi ne Yàlla na Yàlla rëbb, wala bokk ci beneen pirin, Yàlla rëbb na yahuud yi ak nasaraan yi. Li tax mu ne ndaxte ñoom ittaxadu qubura anbiyaihim masajid, dañoo jëloon seen bàmmeelu yonent yi def ko ay béréb yoo xamante ni bérébu jaamu la, def fa ay béréb yoo xamante ni bérébu jaamu la, mooy béréb yu ñuy jaamoo borom bi. Mbokk jullit yu, xadis boobee gisoon nañ ko, waaye nag fii dafa war a ci ñun, wala bokk yell na ci ñun ñu taxaw nag tuuti settantal lan mooy ittixaadu al qubur masajid, lan mooy jël bàmmeel yi def ko ay bérébu jaamu. Bu ñu ne masajid fii mooy bérébu jaamu, moo xam tabax nga jàkk wala tabaxoo jàkk, comme nu muy ñëwee ci biir bu soobee borom bi. Lan nag mooy jël bàmmeel def ko béréb boo xamante ni danga fay jaamoo Yàlla? Loolu li muy tekki, boroom xam-xam yi, mbokk jullit ñi, ñu ne loolee am na ay anam yu bare yoo xamante ni mën na ko nekkee. Am na ay anam yu bare, moo ni jël bàmmeel, jëli bàmmeel, moo xam benn la, moo mi bàmmeel yu bari la, moo xam sa armeel la, def ko bérébu jaamu Yàlla.
Loolee am na ay anam yu bare yoo xamante ni mën na ca tàbbi. Di nga ne ma tuddal ma ci yenn rek ngir mu mën a leer suñu bopp. Bu boobaa dañ lay wax, mbokk jullit bi, bokk na ci bu ci jiitu lu ñu tuddee as-salaa ala al qabr, mooy julli ci kaw nag bàmmeel bi. Lan mooy julli ci kaw bàmmeel bi? Mooy ñëw ci kaw bàmmeel bi ci boppam bi ñuy suul doomu aadama bi, nga ciy julli nag, taxaw di ci julli wala boog di ci sujoot, wala boog di ci sujoot, taxaw di ci julli wala boog di ci sujoot. Naam, ba sa jëwi boo ko sujootee ci kaw bàmmeel bi lay tegu. Lii nag bii le melokaan moo ci gën a garaaw, moo gën a garaaw ci melokaanu jël bàmmeel yi def ko bérébu jaamukaay. Te nag melokaan gu ni men, yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi da ciy àddu. Yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi da koo tere. Ndax nag Abu Saïd al Xudri radiyallahu taala anhu mooy wax, déglul bu baax mbokku jullit wi, mooy wax mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an yubna ala alqubur. Mu ne yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tere na ñu tabax jàkk bàmmeel yi, loolu romboon na. Aw yuqaada alayha, mu ne yonant bi tere na ñu toog ci kaw bàmmeel yi, loolu it romboon na. Aw yusalla alayha, wala boog ñu julli ci kaw bàmmeel yooyu. Aw yusalla alayha, wala boog ñu julli ci kaw bàmmeel yooyu. Kon boog bii les façon la ci jël bàmmeel yi def ko bérébu jaamukaay. Mooy lan? Mooy taxaw di julli ci kaw bàmmeel bi wala boog di ci sujjóot. Te nee nañu la bii de moo ci gën a garaaw nag, bii moo ci gën a garaaw. Di nga ne ma ndax am na yeneen? Ñu ne naam, am na yeneen. Jàppal beneen muy ñaareel wi: assalaa ila alqubur, assalaa ila alqubur aw wasat alqubur aw ila qabrin. Mooy ñëw fekk ay bàmmeel, comme ni ñuy def rek, ñu ne ah, ñii de ay walliwu lañu, ñii këru diine lañu. Naam, ma sàmba gaañu ñu suul, ma demba gaañu ñu xëy, ma faatu gaañu ñu suul. Naam, ku gaañu rek ñu suul foofee. Nit ñi nag ñëw foofee ci xabru yooyu di julli, ba bu ñu taxawee di julli, bàmmeel googee mooy dox diggante seen diggante li di penku, li di xibla. Muy ay bàmmeel yu bari wala benn bàmmeel, ñu ne ah, kii mooy sëriñ nangama sangam, ñu ñëw xabroom di fa julli. Naam, ba nga xamante ni moom mooy dox. Xam nga bàmmeel bi fu mu mënti nekk ci jàkka ji, moo xam ci ginnaaw, ci kalam, ci ndeyjoor ba, ci càmmoñ bi, loolee daganul, xaram na. Jàkka bu ni men kenn war fa julli. Waaye nag bii rawatina bii mooy nga ñëw jël bàmmeel bi teg ko mu nekk sa si penku wi, nga xamante ni boo taxawee jàkkaarloog penku, bàmmeel yi wala bàmmeel bi mooy nekk sa kanam, dara doxul sa digganteeg moom, mu nekk sa kanam. Loole it yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi da ko tere, te dafay dugg ci jël bàmmeel yi def ko bérébu jaamukaay. Yon Abu Marsad al-Ghanawi radiyallahu taala anhu mooy nettali, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di wax: laa tajlisu ala alqubur, bu leen toog ci kaw bàmmeel yi, muy benn. Wala tusallu ilayha, wala tusallu ilayha, waaye it bu leen julli jàkkaarloog bàmmeel yooyu, bu leen julli jàkkaarloog bàmmeel yooyu. Te wax jii mu wax moom alayhi salaatu wasalaam, wala tusallu ilayha, bu leen julli di jàkkaarloog bàmmeel yooyu, mbokk jullit wi, loolee lu muy tegtale mooy ni loolee lu xaram la, ndax tere la, moo ni dafa xaram ngay julli jàkkaarloog ay bàmmeel. Naam, mooy bàmmeel bi yow miy julli mu nekk sa kalam, sa ci xibla bi. Te dafay dugg ci loolee, ci tere wii da ciy dugg, ngay ñëw ci bi ay bàmmeel nag yu bare bare, ngay julli ci seen diggante, ngay dugg ci seen diggante. Loole it dafa xaram, te boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo ne loolee dafa xaram. Boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ne loolee dafa xaram. Ay kànfoore ci lislaam toxal nañu ni Boroom xam-xam yi dëppoo nañu ne ñëw ci ay diggante bàmmeel di fa julli, loolee dafa xaram. Bokk na ci kamfure yooyu, naam, Ibn Hazm, naam, Abu Muhammad Ali Ibn Hazm bokk na ci ñooñu. Bokk na ci ñooñu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdusalaam ibn Taymiya rahmatullahi alayhim, ak ñeneen ñu dul ñooñu. Mbokk jullit ñi, luy tegtale loole it mooy ni bam ñëw fekk ay bàmmeel yu ñu suul ngay julli foofee dafa xaram. La yonant bi waxoon ne al ardu kulluha masjidun illa al maqbara wal hammam. Yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne suuf si yëpp julleekaay la. Suuf si yëpp mooy ni jullit fu ko julli mën a fekk mën na taxaw julli. Foo nanda foy foy bi, naam, ci biir kër yi, ci mbedd mi, foo mënti nekk, fu la julli, ci géej gi, ci jéeri bi, foo mënti nekk mën nga julli bu la julli jot. Loolee bokk ci xasaisu hadi l umma, bokk jegleel gi Yàlla jegleel xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, nekk jegle gu Yàlla jegleel yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ndax nag xeet yu jiitu woon ñoom duñu julli lu dul si seen jàngu yooyu. Yow miy dund ak ñenn ci ñoom gis nga lu ni mel. Waaye da ngay gis jullit ñi ñu julli ci mbedd bi, ñu ngi ci marché bi di julli, ñu ngi ci garage yi di julli, ak école yi di julli, ak yeneen ak yeneen. Ndax nag al ardu kulluha masjidun, ndax suuf si yëpp Yàlla moo teral xeet wi de, yombalal leen def ko mu nekk, aha, mu nekk bërëb bu ñu mën a jullee. Illa yonente mu ne seppi nag, mu ne ba mu des al maqbara, ba mu des, aha, fële ca bàmmeel armeel ya, al maqbara wal hammam, ak wanag yi nga xamante ni dañ fay faje aajo di fa sangu. Illa al maqbara wal hammam. Te nag defe naa ñaari jullit du ñu werante ni kenn ci ñun daganul ci moom mu daal di ñaadam ñaadami ubbi wanagam taxaw de lay julli. Loolu ña jullit nag lu mu néew néew aluwe, lu mu topp topp bànneexu bakkanam, loole moom du ko mos a daganal. Te yonent bi nag waxul, da ko dendaleeg lan? Wal maqbara. Moom sa maqbara bi sax la jiital. Te arab nag ni muy waxee, li mu jiital moo ëpp solo fuuf, li mu jiital ci waxam moo ëpp solo fuuf. Kon bokk hadis bii dalay tere nga julli ca lan, ca barab yoo xamante ni ay barabu ay néew dañ fa suul. Looloo tax kenn ci magub lislaam yi di Amr ibn Dinar, Amr ibn Dinar nekk ku ñu xam al-Makki, di bokk ci taabiin yi, mooy ci ñi nga xamante ni ñu ngi jàngee ci saxaaba yi. Amr ibn Dinar, benn nit da ko ñëw laaj ko atte julli ca diggante ay bàmmeel, atte julli ci diggante ay bàmmeel. Amr ibn Dinar ne ko, ah, nettali nañu ne, nettali nañu jële ci yonant bi, zukira lana, nettali nañu ne jële ci yonant bi ne moom naha an tuttaxada al qubur masajid wa laana man faala dalik. Amr ibn Dinar ne ko, ah, toxal nañu, indil ñu jëlee ci yonant bi. Ñen ñoo ko toxal? Mooy seeni sëriñ, muy saxaaba yi, ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñu jël bàmmeel yi def ko bérébu ay jullikaay, bérébu jaamukaay ya, bérébu jullikaay. Te tamit yamul foofe, rëbb na ku def loole moom alayhi salaatu wasalaam. Te mbokku jullit bi, bokk na ci liy wane xaraam gi mu xaraam di julli, aha, jàkkaarloog bàmmeel, benn bàmmeel la wala ay bàmmeel. Bokk na ci li nga xamante ni al-Bukhari nettali na ko ci càllale goo xamante ni, aha, da ko dog, luñ tuddee taaliqan, waaye ñeneen ci borom xam-xam yi jottale nañ ko, ku mel ni Abdurazaq ak Abu Ibn Abi Shayba. Al-Bukhari di nettali ni Omar ibn al-Khattab dafa ñëw gis Anas ibn Malik. Omar ibn al-Khattab di saxaaba, gis Anas ibn Malik di saxaaba, bokk ci xale saxaaba yi, di julli nag jàkkaarloog bàmmeel, jàkkaarloog bàmmeel. Li tax mu jàkkaarloog bàmmeel, mën na mu Anas da ko fàtte, Wala xamul ni loolee bàmmeel la, mu ngi daal ci biir julleem di julli jàkkaarloog bàmmeel. Te waxoon nañ la li jiitu ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi nee na: wala tusallu ilayha, bu leen julli di jàkkaarloog ki bàmmeel. Naam, Anas ibn Malik mu ngi julli jàkkaarloog bàmmeel yi. Omar ne ko: alqabra, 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 ay ihdar alqabr, ihdar alqabr. Ne ko bàmmeel bi, bàmmeel bi, bàmmeel bi, bàmmeel bi, mooy ni mu koy moytuloo mu jug mu jàkkaarloog bàmmeel bi. Xoolal Omar ibn al-Khattab fii, xaarul ba Anas pare julli mu soog koy wax, déedéet. Waaye ci biir julli bi la ko ne ko: alqabr, alqabr, moytul bàmmeel bi, moytul bàmmeel bi, moytul bàmmeel bi. Ngir lan? Ndax loolee dafa daganul. Kon yow tey jii boo duggoon sa biir kër, nit ñëw di julli, ñaan ñëw dugg sa biir kër, ñaan la ndox jàpp, ne day julli, ñu ne ko sajaada, nga dem gis ko mu jàkkaarloog fu nekkul penku, lan nga koy wax? Walbatikul, walbatikul, ndax fi mu jublu du foofee la ñuy jublu. Walbatikul, walbatikul. Kadalika Omar, alqabr, alqabr, ndax kenn du jublu ci xabr, ci bàmmeel di julli. Mbokku jullit ñi, gis nga waxu yonante yii salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ñu dégg fii, wax yii dafay tegtale, mbokku jullit bi, ci lu amul lu ñuy lam-lamee ne julli ci biir ay bàmmeel, julli ci armeer, loolee dafa xaram. Te julli googee, jëmmi julli googee nga def foofee ci diggante ay bàmmeel, julli googee julli goo xamante ni gu neenu la. Julli googee julli goo xamante ni gu neenu la. Ndaxte nag yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi leeral nañu ci xadis bi mujje fii, wala ci xadisu bu ñu waxoon al ardu kulluha masjidun illa al maqbara, al xadis ne suuf si yëpp jàkka la wala boog julleekaay la ba mu des bàmmeel. Yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ba mu des armeel yi ak bàmmeel yi. Yonent bi leeral na foofee ne armeel yi du barab goo xamante ni barab bu julleekaay la. Waaw, looloo tax ba armeel yi ak bàmmeel yi ñàkkee nekk béréb bu julleekaay, kon boo ku fa jullee, jullee nga ci béréb boo xamante ni daganul nga jullee fa. Waaw, daganul nga jullee fa. Kon jullee goo ngay jullee foofee dafay neenu, dafay neenu. Naam, mbokku jullit yi, lu ñu mën a wax daal tënk ko fii: jullee ci jàkk goo xamante ni dafa am bàmmeel, julli ci ba jàkk joo xamante ni dafa am kuñ fa suul, loolee daganul ci islam bi nga xamante ni moom la Yàlla jox yonantaam Muhammad ibn Abdillahi al Qurashi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ngir mu jottali ko mboolem seen julli nit ñi, jinne yi. Loolee daganul ci l'islam. Te waxu yonant yi ñu toxal ci li jiitu doy na sëkk lay ci loole. Waaye nag mbokku jullit wi, bu nekkee diggante kiy julli ak diggante bàmmeel bi am na lu dox seen diggante, lu mel ni mur, lu mel ni mur, lu mel ni mur boo xamante ni dañ ko tabax, wala lu mel ni benn mbedd boo xam ne nit ñee ngi ciy romb di dem, bu boobaa kenn du mën a wax loole nga julli foofee. Loolee duggul ci wax ji yonante bi wax wala tusallu ilayha, bul julli nga jàkkaarloog bàmmeel bi. Naam, loolee dugg ci. Mbokku jullit ñi, jàkka ji nga xamante ni nag, lan mooy atte jàkka ji nga xamante ni dañ ko tabax, am benn bayaal bu ko wër, am benn bayaal bu ko wër, comme nu mu bëree suñu dëkk woowee, jàkka ji dañ koy tabax, mu am benn bayaal bu ci nekk. Bayaal boobee nag ñu suul fa doomu aadama. Bayaal googee mu dend ak jàkka ji noonee, naam, ñu suul fa doomu aadama. Ndax julli ci jàkka joojo dafay am atte julli ci jàkka joo xamante ni dañ fa suul doomu aadama, mooy ni du dagan, wala boog loolee dugg ci? Tontu laaj wi, mbokk jullit bi, day dellu ci ñu xam bayaal yi nga xamante ni day ànd ak jàkk ji, si soog jàkk ji. Ndax bayaal googee day am atte jàkk Wala du am atte jàkk? Werante am na ci boroom xam-xam yi, waaye daal li gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi moo ni bayaal googee, bu nekkee ni bayaal goo xamante ni dañ ko defal ab ñàkk, kon ñu miire ko wala def ci sàkket ba mu dugal ko ci biir jàkka ji. Bu nekkee ni dañu bayaal googee dend ak jàkka ji, dañ ko utal ak ñàkk, mooy def nañ ci mur, tabax ci mur, wala def nañ ci sàkket, wala daal am na luñ ca def, naam, ba mu tëju noone, bu boobaa day am atte jàkk, bu boobaa day am atte jàkka ji. Buñ fa suulee doomu aadama, même bu nekkee ci jàkka ji am na benn néeg boo xamante ni fa la ñuy jullee bu bokkul ak bayaal bi, te néeg bi ci bayaal bi la nekk, waaye boo duggee rek ci buntu bayaal bi dugg nga ci jàkka ji. Moo tax li gën a wér, ñaan sax bi ngay wax pour dugg ci jàkk, booy dugg ci jàkk wala booy génn ci jàkk, ci buntu bayaal boobee nga koy wax. Bayaal boobee du dagan nga jaay fa, du dagan nga jënd fa, lépp lu ñu tere ci biir jàkk, ci bayaal boobee du fa dagan. Moo tax it buñ fa suulee doomu aadama, naam, buñ fa suulee ci bayaal boobee doomu aadama, jàkk je fu ñuy jullee nga mu ngale, mais bayaal bii nga xamante ni dañ koo miire ba jàkka ji dugg ci biir, bayaal bi nekk ci biir, jàkka ji nekk ci biir, bayaal googee ci jàkka ji la bokk, waruñu fa suul doomu aadama. Buñ fa suulee doomu aadama du dagan nga julli ci jàkka ju ni mel. Waaye nag bu nekkee ni bayaal goo xamante ni dafa wubbeeku, bayaal la goo xamante ni moo sës ak jàkka ji, waaye di ko dafa wubbeeku ba nga xamante ni amul ñag guñ ca def, amul miir guñ ca def, bu boobaa buñ fa suulee doomu aadama, yow mën nga julli ci jàkka jële, ndax bokkul, ndax bokkul. Lii mooy wax ji gën a wér, gën a lëng ci waxu boroom xam-xam yi ci tomb bu ni mel. Beneen tomb, mbokku jullit ñi, lu ñu mën a xam fii ci li ñu wax nii mooy kon boog tere gi ñu tere ñu julli ci jàkk joo xamante ni dafa am bàmmeel, wala boog ak tere gi ñu tere nga julli ci diggante ay bàmmeel. Yooyu yëpp mën nga wax waaw, li tax l'islam tere lu ni mel, lan mooy sabab bi? Li gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi, ñaar yi mooy sabab bi. Benn, ndax loolee tere googee li ko tax a jug tere ñu, ndax moytuloo ñu ñu nduru ndurule yahudi ak nasaraan yi, ndax romboon na yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi di ñu xamal ni jëf jooju mooy jël bérébu bàmmeel yi di fa def bérébu jaamukaay, loolee jukko yahudi la ak jukko nasaraan yi. Kon boog bu ñu teree lu ni mel, dañuy tere ñu doon rek ñooñu, ndax lislaam dafa xër lool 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 ci lan, ci moytuloo jullit ñi ñu nduroondoo rek ñeneen ñu dul jullit ñi. Léegi kay la àdduna dem ba yàqu, ba ay jullit yu bare bare jàpp ni naam, lan mooy mandarga sax ñu ne kii de ku avancé la, kii ku civilisé la, mooy mu dem nduroog noonu Yàlla yi ak yeneen xeet yi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonantaam, dagaluñu lu Yàlla daganal, xaramuñu lu Yàlla xaramal. Adduna moo dem ba yàqu ba nit ñi jàppee loole, ba boo nekkul ci loole yow yaay ki tardé. Ay bis mu ngi suñu kalam, ay bis mu ngi suñu kalam, di nga ci gis mbooloo gu bare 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 ci nit ñi di def lu ni mel, mbooloo lu bare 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 ci nit ñi di def lu ni mel, ci lu ñu tuddee ay Noël ak ay réveillon ak ay lu ne lu ne. Naam, kon boog li jiitu li tax l'islam tere ñuy julli ci jàkka ju am bàmmeel, wala di julli jàkkaarloog bàmmeel, wala di julli naam ci diggante ay bàmmeel, mooy loolee yëpp pour tere ñu ñu nduroo ak yahudi ak nasaraan yi. Ñaareel bi mooy lan? Loolee nag ngir lan li ñu tuddee ci arab saddu zaria, mooy ngir tëj buntu, ndax buntu la woo xamante ni buñ ko ubbee mën na jëmale nit ñi ci lan, ci ñu dem ba woppal ci bàmmeel yooyu, mën na dem ba yóbbu nit ñi ba ñuy jaamu bàmmeel yooyu, comme ni nga koy gisee. Ñaata ci ay nit ngay gis ci gox yi nga xamante ni ñenn ci Sénégal ci seen ñàkk maanu, ñenn ci Sénégal ci seen ñàkk maanu Ndax maandu nag, mbokku jullit wi, mooy tënku ci Alquran ak sunna li mu la waxoon: wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sa kàddu borom dafa mat sëkk ci lan? Ci dëggu ak maanute. Kon boog ku tënku ci Alquran, tënku ci sunna, li ngay wax mu nekk Alquran, li ngay wax mu nekk sunna, yow yaa maandu. Waaye ku fi bàyyi loolee, jéggi Alquran ak sunna, nekk ci leneen, di wax leneen, fas leneen, di doxee neneen, kooko maandu di, kooko maandu di. Ñeneen nit ñi nag ci suñu dëkk boobe, ci ñàkk maandu, dem nañu ba fentel seen bopp ay wax yoo xamante ni jëlewuñ ko ci Alquran, jëlewuñ ko sunna, tuddee dëkk sangam ne bii de dëkk gu sell ga, ñu koy wax ci làmmiñu tubaab ville sainte. Ku la ko wax? Ndax nag ne dëkk yi dafa sell, loolee Alquran moo ca war a wax, sunna moo ca war a wax, nekk loo xamante ni yaa ko nàmm sama. Ndax boo ne dëkk sangam dafa sell, waa Colobane ne tamit Colobane tamit dafa sell, waa Ngeexoo wax ko, ndax ñi nekk dëkk boobee nga tudd dañoo gën ñi nekk Colobane. Ku la ko wax? Luñ leen gënee, ñu leen gën a ragal Yàlla? Ku la ko wax? Naam, ndax nag ataqwa haahuna haahuna, yonent bi nee na ragal Yàlla ci dënn wi la nekk, te man ak yow ak keneen lu ñu muus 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 xamuñu lu nekk ci biir dënn yi. Naam, kon boog ñàkk maandu la jël ay wax rek rabb ko, fent ko ne dëkk wi de dëkk bu sell la. Li tax? Ndax diw doomi diw moo fa juddoo. Beneen dëkk bu nekkul boobee, diw doomu diw juddoo na fa, te diw doomu diw bu juddoo beneen dëkk mën naam moo sut lees kii fuuf ci Yàlla, gën koo baax fuuf ci Yàlla. Naam, naam, dëkk yooyu ñu fental seen bopp, tuddee ko nag ay dëkk yu sell, da ngay fekk ñu defar fa ay jàkk, suul fa ay doomu aadama, suul fa ay doomu aadama. Nit ñi dañuy dem a dem ba woppal. Kiy wax nag li muy wax lu mu xam la, ndax lu mu teg bëtam la. Naam, nekk tout tànk teg ci bëtam. Da ngay gis nit ñi dañuy woppal, naam, dem ba ci bàmmeel yooyu di ñaan seen soxla. I wallahi, di ñaan seen soxla ñooñu ñu fa suul: diw may ma nangam ak sangam, diw may ma nangam ak sangam. I wallahi, i wallahi. Waaw, te loolee nu ñu ko gisee la ko ay millions ngi millions yi sénégalais gis. L'islam nag ngir bañ a yóbbu noo nit ñi ci loole, ndax loole shirkun la, loole bokkaale la, loole jaamu keneen la ku dul Yàlla, loole beneen diine la, waaye nekkul diine l'islam. L'islam nag pour ñàkk, naam, pour ñàkk mbir mi ba nit ñi duñu yegg foofe, mu tere ñu ñu suul ay nit ci biir jàkk, ndax nag loolee mën na yóbbu nit ñi ba nit ñu baree bare ci doomu Sénégal li ñu tabbi mooy lan? Dem ci bàmmeel di diis borom bàmmeel boobe seeni soxla. Naam, naam, kon boog ñaari mbir yi moo tax l'islam tere ñu ñuy, naam, jullee ci jàkk joo xamante ni dafa am ay bàmmeel, wala di jullee ci diggante ay bàmmeel. Benn bi ñu bamtuwaat ko mooy ngir tere ñu ñu nuroog yahud ak nasaraan yi, ndax loolee ñoom ñoo ko fente seeni diine. Ñaareel bi ngir nag fat buntu wépp, buntu woo xamante ni boo ko ubbee mën na la yóbbu ba ñuy jaamu borom xam borom bàmmeel boobee, borom bàmmeel boobee. Mbokki jullit ñi, bokk na ci luy dugg te ba tey ci lan? Ci jël bàmmeel yi def ko bérébu jaamukaay, mooy ittixaadul qubur masajida. Bokk na ci li lu romboon démb mooy jël bàmmeel yooyu nag tabax ci jàkk, jël bàmmeel yooyu tabax ci jàkk, wala jël doomu aadama ginnaaw gu ñu tabaxee jàkk dugal ko ci bàmmeel boobee, ci jàkk jooju daal di koy suul. Loolee yëpp dafay dugg ci loolee. Naam, kon boog lii taxawaay la boo xamante ni yelloon na ñu taxaw ci. Xam naa ñu taxaw fii ba ëllëg. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala kaddu yi fi jug yëpp nekk kaddu yoo xamante ni Yàlla tax, Yàlla rek moo tax mu jug. Yàlla def ci barke, def ko mu nekk luy leeral yoon wi ñeel ñu, ñeel mbokku jullit yi nga xamante ni ñu ngi koy taataan. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala ci turam yu sell yeeg melokaanam yu mucc ayib yi, mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkil ni ñu ànd ak yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu def suñu wàccuwaay ci àjjana mu nekk alfirdaws al aala. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, mu jéggal leen seeni bakkaar ak seeni rëcc-rëcc, yaawi seeni mbàmmeel, sëmbaltar ci leer ak ay xewelam. Moom borom bi subhaana defal ko mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barsax. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, suñu dëkk woowee di Sénégal ak mboolem dëkk jullit, Yàlla def ci jàmm, juboo, koo xamante ni nag lu ko lal mooy dëgg, mooy topp Alquran, mooy topp sunna. Yàlla dëppale xol yi ci lu baax, jàppale dëkk wi ba mu nekk dëkk woo xamante ni Kenn du fa jaamu keneen ku dul Yàlla, kenn du fa jël aqu Yàlla jox ko keneen, kenn du dootul am benn bàmmeel boo xamante ni nit ñi ngi fay dem di fa jox aqu Yàlla keneen koo xamante ni mbindaafoon la, du mënalul borom boppam dara ba koy mënal keneen. Naam, du am dëkk bi, du am benn ay xàmba yu fay jug, du am ay guy yoo xamante ni ñu ngi fay rendi, du am ay tefes yoo xamante ni ñu fay dem di rendi naan borom tefe géej gi la ñuy rendi. Du am daal ci tënk keneen ku ñuy jaamu ku dul Yàlla. Mu nekk dëkku tawxiid ba nga xamante ni mandarga bokkaale yëpp dañ ko fay dindi. Sunna rek moo fay nekk, tawxiid rek moo fay nekk. Yàlla leeral nit ñi seen diine ba mu leer naññ naññ nañ, ñu tënku ci. Leeral leen tamit yoon yeneen yoo xamante ni ñenn ci ñoom jàpp nañu yoonub diine la, te nag Yàlla xam na ni am na lu ci rax lu bare bare loo xamante ni bokkul ci diine. Yàlla leeralal nit ñi seen xol ak seen xel ba ñu xam ne yii mbir wutee nag li yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi indi woon. Waaye it mu may leen xol goo xamante ni dina leen mën a may gannaaw gu ñu xamee ni loolee wuteeg nag diine Yàlla gi ak diine yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu dëdd ko daal di koy bàyyi, tënku nag ci li yonant bi indi woon, ndax loolee doy na sëkk pour dugg àjjana, loolee doy na sëkk pour am ngërmande Yàlla. Leneen luñ ci sof, leneen luñ ci rax, loolee dañuy sori Yàlla, waaye du ñu mës a jegal Yàlla. Ñu ñaan Yàlla buur yi nga xamante ni Yàlla teg na loxo, teg na Sénégal seeni loxo, ñu jiite Sénégal, Yàlla may leen aafiya, dimbali leen ci lii nga xamante ni mooy liggéey gi ñu gàll seen loos, ba ñu doxal ko doxalin ngoo xamante ni Yàlla dina ko gërëm, jaamu Yàlla yi dinañ ko gërëm. Naam, ñuy ñaan Yàlla lépp loo xamante ni ñoom ñu ngi koy xalaat bëgg ko teg ci dëkk bi, bu nekkee ni njëriñu jullit ñi ñu ngi ci, seen njëriñu diine ak àdduna, Yàlla na ko Yàlla antul, Yàlla na ko Yàlla yombalal, Yàlla na ko Yàlla yeggal foo xamante ni ëpp na seen njort sax. Waaye lépp loo xamante ni buñ ci xuusee soobu ci, loolee nekk lor bu dellu ci diine doomu aadama yi wala seen àdduna, Yàlla na leen Yàlla génnee ci lu ni mel ba ñu dëpp daal di delluwaat ci li nga xamante ni mooy jàmm, mooy salaam, mooy yokkute ci diine, mooy yokkute ci àdduna. Hada huwa al-ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala al-habibi al-mustafa wa nabi al-mujtaba khalili ar-rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.